Asalaamaaleykum sunu mbokk yi, ñoo ngi dellusiwaat ak yéen, di leen nuyu, di leen ziare ci seen chaîne bu bees bi di Wade TV Pire. Ñu ñëw ak yéen ci vidéo yi xam ni moom lañ ci jaarale chaque jour, muy ay vidéo yu am njariñ lool. Tey nag ñu indi leen vidéo boo xam ni ci mbirum noob lay dox. Noob mooy ki xam ni dafa bëgg nit ki ngir sëy ak moom, loolu moo ko tax a jóg. Muy mbokk mi, muy kayit bi xam ni moom lañ leen di wan nii ñu ko binde nii. Yow mi jëfandikoo ñaan gi nii nga koy binde. Soo ko bindee ba mu yegg nag, nga wut aw jën, nga lem téere bi ba mu tuuti, nga dugal ko ci biiru jën bi, gas am pax ba mu xóot, nga def ci ndox ba pax mi fees, nga bàyyi tuuti ba ndox mi seey, nga soog a dugal jën wi, suul ba pax mi xaaj, nga dolwaat ci ndox, bàyyi ba mu seeyaat, nga fecc li pax mi. Incha Allah fekk binde nga ko nii ñu la ko wane nag, noonu nag nañ koy binde. Jël sa tur yow mi bëgg, nga def sa tur mu féete kaw, turu ki nga bëgg nga def ko nag mu féete ci suuf, nga soog ko jël dugal ko ci biir jën wi. Incha Allahu kooku de dina la topp ni nga ko bëggee, dina la déggal tamit ni nga ko bëggee. Incha Allahu sunu boroom, bu dee sëy nga sa bëgg, Yàlla de dina ko yombal. Waaye nag bu dee safaan nga sa bëgg, Yàlla na Yàlla wëlbatikoo ba doo si am dara. Sunu mbokk yéen ñi xam ne yéen safoo sunu chaîne bi di Wade TV Pire, ñu leen di ñaan ngeen di wëy di abonné, ndax vidéo yu am njariñ yi ñu si jaarale ngeen mën di ko am saa su nekk. Jërë ngeen jëf.